إنني عزت بالإله المهين من جميع الأذى وكل لعين. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين. صارفا همتي لربي تعالى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñii nuyu bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi, surtout ak Seexul Xadim. Ginnaaw bi nuyoo Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Daayira bi Sala wa Saada, section bi féete Touba Ndamaatu, ñoo nekk fii ci liggéeyu Sëriñ Touba bi, fii ci Ndindi, ci hôpitalu Sëñ Ahmadou Badawi bi nga xam ne ñi nga déparé ca forage ba, forage su Lansar, ba fii ñu mujj nii, nga xam ne ñu ngi ci 9 fit. Am na yeneen ñun ñu fi déclaré sax yoo xam ne ci leen war a jëm. Ñu ngi départ woon ci booru 9 heures, 10 heures, ba fi mu ne ñu toll ci waxtu 2 heures jàpp 3 heures. Li ko waral nag lépp moo di ngir ndigal Serigne Saliou li nga xam ne moom la joxoon daayira bi. Waxtu wu nekk nag ñu nekk ci di ci def lépp luñ man, ànd koog Maawu Rahmati ak taalibe Serigne Touba yi ci dëkk bi, li ci mel ni chef de quartier ak délégué yi nga xam ne lu ci ëpp ñoom ñooy déclaré fii di section Touba Ndamatou. Daal tey jii ci ñaareel bi àllarba bi fii la féete ci Ndindi. Xam ne daal liggéey bi daal ñi ngi ci di ci def lépp luñ man ngir Serigne Touba, ndax fii ñu toll dañoo gisut lu fi gën liggéeyal Serigne Touba ëllëg yoomel xayaam yi, gisuñu lu ko fa gën. Kon waxtu wu nekk rek ñi ngi def lépp luñ man ci ndigalal Serigne Saliou loolu mënu bàyyi loon, ndax moo woon jëwriñ yi ba mu ñëw mu ne ñu jàppale leen ma ci ndox mi di tuuru ci dëkk bi, yëkkati ke 100 kilo suukar jox leen ko, ne leen saa soo xamante ne si yéen a ngi ci liggéey bi rek maa ngi ci seen biir. Kon nag kàddu Serigne Saliou googu moom lañ fas yéene waxtu wu nekk rek ñu di ko jëfe ba kere ñu koy fekki. Loolu daal moo doon yi lay liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala. Yéen waa daayira Miftaahul Mbacke Ndiaye, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant itam ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat ci Sëñ Saliou lañ ko jëlee woon. Yàlla mën na cee def barke. Noonu amee ngërëmam rek, am ngërëmul sëñ bi, tubaarkàlla. Di ngeen góorgóorlu bu baax, liggéey liggéey bu rafet, sëñ bi gis na leen, dina baax.
في فيود مجلات سكن سكات الرجول. ربي وكن أسري وراني فإني بسنوبي مكابل في سجودي. ربي إني عبد كثير المعاصي فالمعاصي هاي وكان وسيلي ربني.
Maaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaare it aussi waa section Darou Minam. Waa section Darou Minam, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko tey. Mu mel ni tey la suñ deuxième journée, ndax àllarba ji passé def nañ ko ak liggéey bu mucc te ayib. Liggéey boobu nag Yàlla dafa dogal àgguloon. Tey jii nag ñu dellusiwaat pour seetali liggéey bi. Yàlla dogal na it ñëw nañ fi tey fii ci forage su Touba Ndiarème bi. Kenn ku ne xam na ni forage su Touba Ndiarème bi li fi nekk ci ay fuite ci diamètre 200 bëri na lool. Ba tax na tey bi section bi jógee, dañu daal tey dañuy dem forage Touba Ndiarème, mboolem la fa nekk ci ay fuite daal nu fexe nuñ ko saafara. Ba tax na tey section Darou Minam bi yëpp tey fii la ñu xëy. Kon nag ñu xam ne rek liggéeyal Serigne Touba rek mooy li am solo. Te it kenn ku ci ne bàyyi nag, donte nag kenn ku ci ne yaa ngi yore ay liggéey yoo xam ne nii xam naa ne liggéey ko sax feek màggal dana jafe, waaye nag comme nun Yàlla dañoo bind ñuy liggéey ci ndox mi, Yàlla dogal na ñuy liggéey ci ndox mi, te ñuy faral di def chaque àllarba ñuy jóg, ñu jàpp ne sunu àllarba yi, tooli àllarba yi, nun dañ koy def muy réparation de fuite. Ñu di ko def nag ci ay section yu bëri nag, ndax juróom benn section ñoo génn tey jii di ko def. Ñoo génnoon àllarba ji ñu génn it, ñoo génnoon di ko def. Tey ji juróom benn section yi ñoo génnaat tey, fas yéene mottali liggéey bi nga xam ne sumboon nañ ko keroog àllarba. Te ñoo ngi ñaan ci kàttanu Serigne Touba Mbacke, suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex ba yéene ji ñu am ci liggéey Serigne Touba bi. Ndax nag liggéey bi nag Serigne Saliou Mbacke moo ñu ko santoon ci jamono yu yàgg nag.
Depuis boobu ba léegi nag, saa bu màgg gi desee ay quelques jours, section yëpp yëpp yëpp, muy daayira plombier bu Touba bi yëpp, dinañ génn topp mbedd yi benn par benn par benn, mbooleem fuy senn ci suuf rek, foo ne tuyau buy senn rek, dinañ ko saafara bala ñu faa jógee. Tey loolu it mooy suñu taxawaayu tey jii. Kon noo ngi ñaanal Serigne Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Te it di sàkku it ci ñaan it mboolem mi fi nekk di ay plombier te nga xam ne ñu ngi góorgóorlu, di góorgóorlu ci ndoxum Touba mi. Ñoo ngi ñaan ci kàttan Sëriñ Touba suñu borom may ñu ak man ba ñu mën koo wéyal ba suñuy doom di ko def, suñuy sët di ko def. Loolu ñoo ngi koy ñaanal, di ko ñaanal, di ñaanal Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moom mooy xalifa général. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool lool lool, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maam ji Serigne Touba, yàlla na ko Yàlla may ci barke borom Touba.
وطبيبي من الهدى للمهين لسجي والتساب قلبي ونور واسعا واعيا جميع المتون
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki daayira Miftahul Anwar Sahada, ndongol Seex Mbàkke bi mooy nuyoo di siyaare, di jégal, di jégalu bu baax te jéggale, ñaan Yàlla suñu borom bali nu jéggal. Waaw, lii de moom dañoo xëy tey ci àllarba yi, comme nañ ko baaxoo di defee bu màggal di jub si, ñuy génn di defar fuite yi nga xam ne ñooy senn ci dëkk bi, tuyau yi ci lañ nekk nii. Génn na àllarba bee paase, génn bu am solo. Tey jii itam génnaat nañ section yi, juróom-benn section yi nekk ci Touba yëpp génn nañ. Bii nag mooy section Daaru Marnaan, section Daaru Marnaan ci njiital Abdoul Aziz Gadiaga, moom ñoo génn tey nii nekk ci liggéey bi. Li lu ama am solo nag, liggéey bi nag dafa nekk loo xam ne Serigne Saliou Mbacke moo ko santaane, moo ko joxe woon ndigal ne nañ ko jàppale ci ndox mi tuuru ci dëkk bi. Te waxoon na ne saa bu ngeen ci nekkee na leen wër ni maa ngi ci seen biir. Kon ñun ñëpp ku ci nekk na jàpp ne Serigne Saliou tey jii ñoo moom ñoo xëy. Kon ñu jox sëñ Mor Talla Ndiaye mu wax.
Comme ni ko sëñ Mbacke waxee léegi rek, moom la ñuy baamtuwaat léegi. Dañoo nekk ci ndigal loo xamante ni dañuy ndigalul kilifa, ñuy ndigalul sëñ Saliou Mbacke. Mu digalal nu ko depuis 2007 ba léegi. Mu waxoon ni dañoo bëgg, dafa bëggoon moom ñun ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñuy ay plombier te nekk ci biir dëkk bi, ñu di ko jàppale ci fuite yi nga xamante ni moo nekk ci biir dëkk bi, ci ndox mi nga xam ne day tuuru te di yàqu, ñu di ko ci jàppale. Boobu ak léegi, muy 2007 ak léegi nag, Yàlla def na àllarba ju ci nekk ñun ñi nga xamante ne ñooy daayira plombier bi, daayira Miftahul Anwar wa Sahada, noo ngi jéem a dundal ndigalam loolee. Loola moo waral suñu teewaayu tey jii di ko def ci àllarba ji di le 8 septembre mois 2006. Lu weesu loolu itam, àllarba yi nga xamante ni daan nañ ko génn, li ëpp doole bi mu ñu ko waxee léegi, àllarba ju ci nekk génn nañ ko. Xam na am na ay benn benn àllarba yoo xamante ne nag danañ koo rate, waaye loolu ni doomu aadama moo mel noonu. Waxtu wu ne ci àllarba ñu dañuy am yéene di ko def, waaye léeg-léeg ñu am nag àllarba joo xamante danañ ko jële, duñ ko def. Àllarba yi nga xam ne dafa sës ci màggal gi nag, dañ koo tegale, muy àllarba yoo xamante ne nii waxtu wu ne sec bu jóge bu jotee, ñun ñi nga xamante ne ñooy section yi nekk ci dëkk bi yëpp dañuy jóg àndandoo def nekk ci liggéey boobu. Loolu mooy sunu liggéey. Ñuy sàkku ñu dolli ñu ci ay ñaan bu baax a baax ba ndigal loolu ñu mën ko wéyale, ndax ñor nañu lool nag, ñor nañu lool. Nu ngi yemale foofu suñuy kaddu te di leen jaajëfal bu baax, di sant sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy suñu kilifa, sëñ Modou Diop mi ci sama ndijoor, moom itam di kilifa gu am solo ci liggéey bi. Sëñ Mbacke be kaddu yi mu jàllale léegi am na solo, ak mbooloo mi nga xam ne ñoo toog na la ñoom ñëpp bokk ci liggéey bi, ñi nga xamante ne ñëw nañ ak ñëwuñu, ndax da di du waxtu woo woote rek ñëpp mën a teew. Dana am ñu mën a teew, am na ñoo xam ne mënuñoo teew, ndax mbooloo mi ëpp na lii. Waaye teewaay nag doomu aadama moo mënut ñëpp maase teew ci lenn, moo mënut di am. Ñi teewu tey bu ëllëgee danañ teew, danañ teew. Kon ñi teew tey teewaale nañ ñooñu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di yemale foofu suñuy kàddu, di xam ni di leen jéggalu bu baax a baax. Jaajëf, jërë ngeen jëf.
عنزهم بي آباءهم كل حين. رب زدني علما وزدني سعيا يا كريما إليه دربا أنيني. هب لي الكسب مستقيما منيبا في الكتاب المبين أتي الفنون. واستجب دعوتي وبالكف وسؤلي فوق ما رمت بسكا وأنيني. وتسو منك رب خير صلاة.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen jaajëfal ci Taxawaay bi di sant ñii ñu àndal muy waa section bu Touba Guédé. Kàddu yi nag moom ñoo ngi koy yëkkati ci ndigalu suñu jëwriñ yi nii ak ñi nga xam ne suñuy jëwriñ te Yàlla dogal tey ñu génn dëkk bi nekk ci yeneen yitte, ku mel ni sëñ Mamadou Diop ak ñeneen ak ñeneen ak suñu baay ñoom Baye Mout Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Baye Ma Diop ñoom bàyyiwuñ ci kenn, ndax bis ni tey ñun ñoo ko àndoon ak ñoom ci terrain bi, waaye jamono ji moo xaw a xat ak yitte yi ba tax ñoom ñu nekk ci wàllu woowu. Ñoo ngi jaajëfal nag ñi nga xamante ni mooy suñ kilifa yi nekk ci kaw. Ginnaaw bu daayira bi jógee jot ndigal mu jóge ci Maaw Rahmati ci wàllum ndox yi yàqu ci mbedd yi, ñu nekk ci di ko saafara te di ci nam na bi. Ginnaaw buñ jotee rapport yi, ñoo ngi ci nekkoon àllarba ji jàll, nekkaat ci àllarba tey jii. Ñoo ngi leen ciy sant ñoom it, di leen ci gërëm, di jaajëfal waa Maaw Rahmati bu baax ci collaboration bi ak ànd bi ñu ànd. Di ci boole di sant sëriñ bi nga xamante ni mooy kilifa ak Maaw Rahmati, moom it ci taxawaayam matale na lépp luy war ci bis bi, def na ko ci kemtalaayal kartam, mooy ci matériel yi, di ci xéewal yi ak yi ñuy jëfandikoo ci kaw terrain bi yëpp, ma ngi ci ma ñoo ngi ko ciy jaajëfal. Bi Yàlla dogalee itamit ñu dem ba am jafe-jafe ay waruwaay nar a tardé liggéey bi, moom sëñ Bass am na taxawaay bu baax ci ay daamar yu baax yu bakkane yu mu yëkkati ci ndigal mu jóge ci sous-préfet. Sous-préfet mooy ñu koy gërëm moom it, di ko ci sant moom it ci taxawaay boobu, ndax bi mu ko yëgee taxaw na ci taxawaay bi ci war, muy taxawaay autorité. Waaw, yebal na ay oto yu baax, daamar yu baax, wax dëgg Yàlla, joxe ko ci waxtu wi. 7 heures bi ñu xëyee woon nañu téléphone ni fu ngeen nekk, oto yi ñëw, yebal leen ay ndaw ñu jël si ko. Tardement bu ci am kon xëy na ci ñun la, waaye Yàlla dogal na moom li leen war moom def nañ ko. Ñu leen ciy jaajëfal, di leen sant ñoom it, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay boobu noonu. Di ñaanal suñu jëwriñ Baye Abdoulaye Diagne, sëñ Mor Thiam, ñoom it bàyyiwul leen nag, wax dëgg Yàlla, ndax jàpp nañ ci. Ñoo ngi coordonné ak ñoom, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñoo ngi nekk diggante Guédé ak Baxdaat jëm Tindoo di jàpp Alié, ñoo ngi ci secteur boobu noonu. Ñetti ñaari journée yëpp ñoo ngi ko def ci diggante boobu, wax dëgg Yàlla. Mbooloo mi liggéey ci liggéey bu am solo. Waaw, ba rapport bi ñu yoroon tey jii sax, Yàlla dogal na moom mat na ba benn fit rek moom moo ci des, te buñ jógee fii fa lañ bëgg a dem, buñ demee mën koo entamé, jeexal ko ci rapport bi ñu yoroon. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal yëpp, ginnaaw buñ santee ñii ñu àndal, ñu seq ak ñoom liggéey bi, ak suñu kilifa yi ñu fi yebal, ñun ndaw yi ñu nekk ci terrain bi. Di sant waa Maawu Rahmati bu baax a baax a baax a baax. Di sant itamit mu ne maa ma ne ko monsieur le sous-préfet mooy ci taxawaay bi mu taxaw, ànd ko njiitul Maawu Rahmati ba ñun ñu yëg ko fii ñu nekk fi mu toll nii ci àll bu sori bii. Waaw, wax dëgg Yàlla, boole ñoo chauffeur bu am yitte itamit, wax dëgg Yàlla, bu jox respect yëf yi. Waaw, yaru lool, wax dëgg Yàlla, moom it joxe yitte lool liggéey bi. Amut fii sori na, amut fii yoon wi daa naqari, amut fii ay kàmb la, amut oto bi du ma ko dugal fii, wax dëgg Yàlla, li ko war def na ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Ñu ngi maase di bal ñëpp àq tey bal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mu defal na saadatu daarayni. Kon mbooloo mii nga xam ne lañu àndaloon ñu dëkk féete fii ci Guédé, muy section daayira Miftahul Anwar wa Sahada ci njiitul Modou Diop, nu ànd ko ak waa Guédé ak xale yii nga xam ne la ñu àndaloon, ñu mobilisé wu bu baax a baax. Man maa ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi, ndax woote ñu ñëw rek, wax dëgg Yàlla, loolu dara da ko gën a kawe. Te xale yi, wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañ, du matin au soir, sans cesse, du ñu noppalu benn yoon, foo leen yëkkati ña nga ca kaw. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa barkeelal seen liggéey. Li ngeen bëgg ci métier bii ngeen nekk, muy métier plomberie, Yàlla na ngeen ci am lu kawe lool seen njort. Yàlla na leen ci Yàlla defal xéewal yu baree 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 bari. Mu ngi leen di sant bu baax, ngeen doolee góorgóorlu nag bu baax a baax, ndax liggéey bii ñuy liggéey, yaakaar naa c'est des années ñoo ngi koy def. Dañuy def ci dëkk bi àllarba ju jot, amul jub màggal, amul jubul màggal, àllarba ju jot section bu mën a jóg da nga jóg nekk ci dëkk bi di réparer ay fuites yoo xam ni da nga koy réparer gratuitement. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Boo gisee nu sanctionné ko nag, mooy bu ñu xasee jub màggal gi, dañuy woo juróom-benn section yi nga xam ne lañ àndal yëpp, ñu génn ci benn mercredi, ñu àndandoo di liggéeyal Serigne Touba. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def dégg ak topp, ñu doolee góorgóorlu bu baax. Am na ay jëwriñ yoo xam ne àllarba jee teewoon nañ fi, mënuñu teew tey, waaye àdduna noonu rek lay doxee, ku mun teew tey, bu ëllëgee nga teew itam. Yàlla doole xewal yi bu baax a baax. Sant nañ xale yi nu nekkal àndanteeg ku mel ni Cheikh Gueye mii, wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, ndax lee bi mu ñëwee moom laa ko jox ne ko na nga jéem a préparé añ bi, nga seetal nu loo xam ne loo ca mën a am. Ku ne xam ne ne li ñu ko joxoon lii mu defal ñaar cee na ko, waaye loolu lépp bëgg lu baax rek moo tax mu def ko. Kon Cheikh, Yàlla na Yàlla fay la ak xale yii ngeen àndal yëpp. Ku lim daal juum, waaye du ma lim kenn, ñëpp lay sant. Xale yi nga xam ne ñoo dëkk Guédé nekk ay plombier, pasteefu nañ bu baax ci seen liggéey, pasteefu nañ ci bu baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla doole jàppale. Tey jii nag fit yi Wax dëgg Yàlla metti woon na lool, waaye mbooloo lu mu yëkkati daf koy man, daf koy man. Kon sant nañ ci bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ay mag lañ, ànd ak ñoom, accompagner leen. Duñ la nangu nga laal pelle, duñ nangu nga def lenn. Loo ne defal ñu def ko, te duñ ca boole lenn lu muy xol bu sedd guy lañ cey boole. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, dolli leen xéewal bu baax a baax a baax. Ñuy sant Baye Abdoulaye Diagne mi nga xam ne moo nekk président d'honneur daïra Miftahul Anwar, ak sëñ Mor Thiam, président actif bi, ak ña ca topp ba ñëpp ña ca topp, ku lim juum daal. Waaye daïra Mawahibou Nafi, Yàlla na Yàlla barkeelal seen liggéey, ndax Touba gi nu nekk, ku fi nekk di liggéeyal Serigne Touba bi lee, wallahi boo ko defee ren 10, bu déwénee 20 nga koy def. Serigne Touba mooy fayal boppam, nee na lépp lu fi waay liggéey, luñ la jox, luñ la neexal ak lu mu ci mën di doon, ak neexal rek la. Añ yaag yëpp ak neexal la. Serigne Touba mooy fay, Yàlla na nu fayal boppam te fayal nu ñin ko àndaloon ñëpp itam, ak ki nga xam ne moom lañ àndal mu di ñu defal reportage itam, sant nañ ko ci bu baax, ak sëñ Cheikhouna Guèye mi nga xam ne accompagné na ko dugg biir Touba. Diggante bii nu nekk tey, boo ko seetoon ak jumaa ja, dana mat daanaka xanaa 10 kilomètres mbaa dugg li koy manqué du bari. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla pasteefu nañ, Yàlla na Yàlla fay leen rek. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di ko tàmbalee si ki nga xam tamit mooy jëwriñu liggéey bi, muy Baye Diagne, di jëwriñu daayira plombier yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak mbooleem ñun bokk liggéey bi. Di wàccee nuyoo bi ci section bi nga xam ne Yàlla dogal na ñun ci lan bokk, muy section Guédé, si turu jëwriñ sëñ Modou Diop. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare, di siyaare ku ci mel ne Baye Assane ak sëñ Modou Diop ak ñëpp rek, ak ñi nga xam tamit ñoom lañ bokkal section bi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ci ubbil gi nga xam tamit Yàlla def na ubbil nañu ko, ñi nga xam tamit ay ndaw lan di doog a dugg si métier mi, daanaka xañ na dañuy doog a tàmbale te mënaguñ si lu bëri. Ñoom ñu nekkoon fi def ci lu am solo ba ñëw si nekk seen ginnaaw, ñu si teete. Kon nag sama tur, ñu xam tamit ñooy gone yi, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, di gën a soññeekuwaat bu baax a baax rek, di ko tàmbalee sama bopp, rawatina ndaw ñi xam tamit ñoo nekk ay plombier te nekk fii ci Guédé. Ñu ngi leen soññiwaat bu baax a baax ci ñu gën a pëseefuwaat ci liggéey bi, gën a bàyyi xaat xel bu baax a baax daayira bi, ndax daayira bi lu am solo la. Ndox mi nekk fii di tuuru si mbedd yi, nga koy wër di ko defal, loolu yaakaar naa lu am solo la. Ñu ngi ci soññ bépp plombier yoo xam ne yaa ngi nekk ci Guédé, bu lu mel nii bu amatee, suñu wootee tee loo mën a jàpp nga bàyyi ko te ñëw, ndax lu am solo la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di santaat bu baax a baax rek waa section bi bu baax a baax, di leen jaajëfal ci seen taxawaay. Ñu bàyyi xel liggéey bi la, bàyyi xel daayira bi. Kon soññi rek lan mën a def, ñu xam tamit ñooy ndaw ñi, ci ñu gën a jàppantewaat bu baax a baax, gën a jàpp daayira bi, ndax ndaw moom si lu mu nekk rek, loolu yaakaar naa lu am avenir la. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam tamit ñun ndaw ñi la, te bu ñu nekk de si liggéey bi, ñu gën cee wane pësteef bu baax a baax, ba lépp loo xam tamit lu war la, ñu def ko bu baax a baax comme ni ñu ko sante. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.